Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. Mbootaay yi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di bokk ci société civile bi la ñu daal di dajale fii ci diwaan bu Kaolack, doon leen doon defal tàggat ak waxtaan bu am solo jëm nag ci kopparu réew mi, li ko wër ba ci tamit nag koppar gi nga xamante ni bii ñu ngay tudd ne dafa daal di lub ci biir réew mi. Ba tax na ñu amal seen ndaje bi lee ngir tàggatu ci jëm ci wàllu woowulee. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Waajal examen BFEM, CFEE ak entrée en sixième, ñu daal di amal ci ndaje waxtaan gu yaatu nag ci lu jëm ci wàllub examen boobule ak nan nañu koy daal di waajalee, nga xam ne mu ngi war a tàmbali 19 ci weeru juin ba jàpp 20 fan. Mu nekk nag examen yi nga xam ne nar nañu koo amal ci biir réew mi. Ba tax na nag ndaje boobule ñu ngi ko amal ci teewaayu préfet bu Kaolack ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllub jàng ak jàngale bi ci diwaan bi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Waajal tabaski bi ca diwaan bu Nioro nag, xar yi wàcc nañu, jaaykat ya nag ñu nga ca daral ba, waaye la ñu daal di xamle moo di seenum jaay bi daal doxut benn yoon ndax gisuñu pa client. Rawatina it tamit nag mbir mu métti ba nga xam ne ñu ngi koy dund, nee nañu seen daral boobule ci ñàkkub kaaraange gu tar. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal jàngandoo ko Ndeye Fatou Cissé, xibaaru biti réew yeeg Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, tabaski gay ak Bara Diop, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruuse ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di samedi 31 ci weeru mai atum 2025. Njàppal Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Bésu tàggat la ñu doon amal fii ci diwaan bu Kaolack, daal di ci dajale mbootaay yi nga xamante ne bi ñoom ñoo daal di bokk ci société civile bi. Seenu tàggat ba nag la ko daal di waral mooy jëm nag ci saytu ak topp alalub réew mi, rawatina alal ji nga xamante ne bii dañu koo daal di lubal. Ak Alioune Badara Diop.
Ngir gën a mën a saytu li nga xam moo di alalu askan bi nag, rawatina li nga xamante ni dañ koo jot a luubal, ab bésu tàggatu la ñu amaloon fii ci diwaan bu Kaolack ndangaan. Lépp na bokk na ci nag dajale organisation yi nga xam ñu ngi bokk ci société civile bi lee jëm ci wàllum caytu ak wàllum sensibilisation ci lu jëm ci kopparu askan bi. Ndeye Ñilaan Faye moom mi nag mooy coordonnatrice du comité régional pour l'évaluation et le suivi des politiques économiques sociales fii ci diwaan bu Kaolack ndangaan.
Tey de dañu dajaloo tey fii muy mbootaay yi nga xam ne ñoo bokk ci li ñuy woowee société civile, maanaam kuréel yi nga xam ne dañuy yëngatu ci lépp li nga xam ne mooy jàppale askan wi ci seen yokkute. Tey pour bokk ak ñoom ay xalaat, bokk ak ñoom aussi ay information ci lépp la nga xam ne moo jëm ci saytu bi ak topp bi nga xam ne organisation yi état bi teg en place, muy ay OFNAC, ay ONRAC, ay CENTIF, ñu ngi koy def pour ñi nga xam ne ñoom ñoo jël alal bi nga xam ne askan bi moo ko moom, ñu mën ko delloo. Donc loolu moo tax ñu tey ci njàppal ADIS, muy ONG ADIS ak GIABA, ñu ne dañuy defar lël bi pour mën a wàcc information bi au niveau de la région de Kaolack, mais aussi des autres régions du pôle centre comme Diourbel, Fatick ak Kaffrine, pour que vraiment askan bi xam mbir moomu naka lay demee, ak aussi ñoom ñu xam lan la seen wàll si fexe ba li nga xam ne moom la ñi jël muy lu luubal te askan bi yëpp moom ko, naka la ñuy def ba mu dellu siwaat si askan bi, mu mën a nekk njëriñ pour askanu Sénégal.
Ci lu jëm ci fànn boobu nag, ñu gis na nag diwaan bu Kaolack ndangaan nag moom loru na ci lool, bari na lool ay njeexital yoo xamante ni jot na ko ci def ginnaaw bi nga xamante nañ gis situation bi nga xam mu ngi am fii ci région bu Kaolack ndangaan.
Mais xam nañ ne am na njeexital parce que ku gis suñu région bi rek déjà, suñu chef-lieu de région bi, nga xam ne alal boobu mënoon na am lu bëri loo xam ne dina ko fi saafara. Gis ngeen yoon wi ni ñu mel, l'école yi, xale yi amuñu bërëbu jàngukaay, hôpital bi boo amul poche bu diis di nga am jafe-jafe pour faju. Te loolu yëpp, alal boobu yëpp nga xam ne ñi ñi jël nañ ko, ñi nga xam ne dañ leen ko joxoon pour ñu saytu ko, buñ ko bàyyi woon fi ñu ko war a bàyyi, foog naa ne dina am lu bëri loo nga xam ne dina ko saafara si suñu nekkin fii si Kaolack ak si yeneen gox yi.
Kuréel yi nga xamante ni nag ñooy saytu wàllum alalu askan bi nag, ñoom ñëpp na daje woon fi nga xam moo ci diwaan bu Kaolack ndangaan. Lépp nag bokk na ci gën a mën a wéyal li nga xamante ni moo di wàllum sensibilisation bi, wante nes mën a def na ba génnee koppar gi nga xamante ni ko lubal ngir kat mun ko joxaat askan bi.
Coordonnatrice su comité régional jëm ci wàllub évaluation politique économique di Ndeye Ñilaan Faye mu ngi ñuy daal di xamal nag lu jëm ci seen ndaje boobule, lan moo ko undu ci saytu itam nag kopparu réew mi, donte it tamit nag xayma bi jukki wuñu ko. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Xayma bi nag duñ ko mën a am parce que il faut que nga bokk ci kuréel yi nga xam ne moom la état du Sénégal teg pour nga xam yëf yi nu mu toll. Waaye ñëpp dégg nañ fan yi ñu génnoon di wax ne que amagum nañ lu toll ci ay lim yu bëri ci ay milliards.
Ne nangu nañ ko si ay nit ñi nga xam ne dañ leen doon toppee yu mel noonu. Waaye xam nañ ne daal ak nu mu mënta doll, mën nañ jàpp ne benn franc rek boo ko jëlee te askan bi yëpp moom ko, nga dugal ko foo xam ne du yoon, wala nga jëlal ko moomal ko sa bopp, dina nekk loo xam ne day am njeexital ci li nga xam ne moom la Sénégal warloo ak population bi si wàllu njàng, si wàllu faj ak si yu bëree bëree bëri. Parce que xam nañ ne boo jëlee sax 100 franc tey, am na lu muy wàññi si hôpital yi nga xam ne waroon nga ko mën a tabax, wala nga def ay jumtukaay yoo xam ne dinañ mën a faj nit ñi si nu mu gën a baaxee, wala l'école yi nga xam ne dañ ko war a tabax pour suñu doom yi dafa jàng. Donc ñu jàpp ne li nga xam ne moom la ñi ñëpp bokk muy xeetu Sénégal, dañu war a bàyyi alal boobu bàyyee ko xeetu Sénégal. Te tamit képp ka nga xam ne tamit jël nga loo xam ne moomuloo ko, ñu topp la ba nga delloo si ko. Te buñ ko delloo aussi, ñu fexe ba saytu ko ba nga xam ne dañ koy dugal fi nga xam ne moom la war a dugg pour mu nekk njëriñ si askanu Sénégal. Xanaa tàmbale ko rek tey déjà si lël bi nga xam ne def nañ ko si njiitu kuréel yi nga xam ne ñoo bokk si société civile, ñu woo leen si pour séddoog ñoom li nga xam ne mooy organes yi état bi teg, muy ay OFNAC ak ONRAC, ñu xam ku si nekk lan lay liggéey ak nañ lay liggéeyee ak naka la ñuy def ba jànkonteeg ak ñoom. Waaye tamit ñu tënk ay message, ay wax ya nga xam ne dinañ ko mën a wasaare ci suñu réseaux sociaux yi pour que ñëpp mën si jot. Waaye aussi mu nekk loo nga xam ne ñoom dinañ xam ne lii moo ñu war ci taxawaay bi pour que li nga xam ne moom la askan bi moom mu dellu si si askan bi pour développement Sénégal.
Ci biir réewub Sénégal nag, am ay mbir ci ay fànn yu wute yoo xamante ne bii moo gën a nekk urgence nag ngir ñu taxaw ci. Bokk na sax nag ci wàllu wér gi yaram, jàng ak jàngale ba ci xëyub ndaw ñi. Doon nag kaddu yu ki nga xam ne moom mooy Damel Maysa Fall ci nag ndaje ga nga xam ne ñu ngi ko doon amal, ñoom opposition bi daal di koy tuddee contre dialogue. Kàddoom la ñuy teewlu.
Lu dul dëgg du dëgg. Kon ci wàllu corruption boobu, bu ñu koy wax boobu ba léegi, dañ ko tënk ci corruption financière, corruption administrative. Corruption bi dafa weesu foofu. Corruption bu ñu demee ba ci wàllu diine, dinañ ko fa fekk nit ñoo xam ne dañoo jël diine mbubboo ko di dunde askan wi. Loolu lépp ci xeetu corruption yi la. Buñ duggee ci politique bi, fekk ko fa. Buñ duggee dans le milieu intellectuel, fekk fa corruption bi. Ku ci nekk yaa ngi nekk ci ay xeetu corruption pour des intérêts crypto personnels. Mais liggéeyal réew mi, ñu waxante dëgg ba ñu mën a am tali yu doy, hôpitaux yu doy, écoles yu doy, enseignants yi, médecins yi, loolu mooy urgence bi tey jii. Parce que dañuy wax rupture, dañuy wax lutte contre la corruption. Est-ce que monsieur le premier ministre président, comme je l'appelle, boobu ba léegi def na sa déclaration de patrimoine? Def na ko, mais ndax publier nañ ko, askan wi yëpp gis li mu am ak li mu amul? Boobu ba léegi ñu koy woo ni ko dañu bëgg un audit général des agents des régies financières au Sénégal, ndax ñun ñëpp xam nañ li xew ci régie financière yi. Jamais tontuñ ci wàll loolu te duñ ci mës a tontu. Dañoo bëgg mbir yi leer. Wàllu corruption boobu tey jii suñ ci ñëwee di continuer méthode de lutte yi nag, ñu ngi fi, am nañu, c'est clair, c'est net, c'est précis. Suñ naataange réew am nañ ay protocole yu clair yu leer. Bu ñuy wax ci wàllu policiers yi, mais ci la état bi commencé wax GoPro pour policiers yi. Ñun bu ñuy wax wàllu policiers yi, 2013 toog ci télé, heure de grande audience, ni askanu Sénégal filmer leen, enregistrer leen policiers yi et les gendarmes et les douaniers, les corps habillés de ce pays, parce que nag la peur doit changer de camp. Du kii sàcc moom moo war a am fitu jàkkaarloog ki muy sàcc ba pare di ko manquer de respect. Kii sàcc moom moo war a tiit. Donc on doit renverser la peur. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jël xaalis askan wi, ñuy xoqatal askan wi, ñoo war a tiit, mais pas la population. Nos forces de défense et de sécurité dañ fi nekk pour rassurer ñu, sécuriser ñu, mais pas du ñu mettre en insécurité. Parce que justement bu ñu la arrêté sax, nga rappeler tout simplement les règles élémentaires de droit, ñu ni outrage, outrage, eh bien njëf yi mën naa mujj police, ñu jàpp la fa, ainsi de suite, ainsi de suite, ñàkkal la fayda, toroxal la. Donc yooyu yëpp la ñu bëgg mu dakk. Ni ci suñu naataange réew bind ay protocole yu clair yu précis, loolu la ñuy xaar également ci gouvernement bi nga xam ne moom moo fi nekk, ay protocole yu clair yu précis, sénégalais yëpp gis ko, xam ni corruption bi nga xam ne moom moo ñuy bëgg a rey, eh bien dinañu ko xeex.
Ñu woy dem ca diwaan bu Njaafaat ak coowal suuf sa nga xamante dafa daal di judduwaat, gën caa fës nag ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Koutal Séeréer, gannaaw lotissement yi nga xamante ne bii mairie bi amaloon na ko fa, ab coow daal daal di fay jugaat, ba tax na leeral daal di nay bàyyeekoo nag ci Elimane Sadji mi nga xamante ne bii moom mooy président commission finance ca mairie bu Njaafaat. Ñu teewlu ko.
Li tax ma bëgg a leeral, dama bokk ci ñi nga xamante ne nii depuis processus bi commencé ci lotissement Koutal ba léegi, man dama bokk ci commission domaniale boobu fekkee ndax lotissement bi mu ngi ëmb ñeenti dëkk. Ñeenti dëkk yooyu, Koutal Wolof ci la bokk, Koutal Séeréer bii ci la bokk, Koutal Malick Ndiaye, Koutal Baye Baye. Ci biir loolu nag, mairie bi booba Balaa mu doon def lotissement bi, dafa dem ci dëkk yi. Ginnaaw bi mu jotee ay bataaxal yu askan bi doon yóbbu ci commune bi di ñaan ay dëkkuwaay, dañoo def tour commission bi ci dëkk yooyu yëpp. Bu ci nekk daje lañ def ci biir dëkk ya, population ba génn, borom dëkk ba génn, ñëpp génn. D'ailleurs bi ñu fa demee, dañoo créé waat ci biir dëkk ba, organiser waa dëkk ba, defal leen commission, ndax même versement bi dëkk ya doon joxe, commission boobu moo ko doon jël, te chef de village ba ca boppam moo nekkoon président ba. Dëkk bii di Koutal Séeréer, borom dëkk bii ngeen di wax, moom moo doon jël versement askanam. Jël na ci lu mot 101 nit seeni versement bu versé na ko commune bi, te ñooñu ñëpp jot nañ seen kër. Ginnaaw bi mairie defee loolu ba noppi itam nag, jaarale na fi mu war a jaar yépp, def délibération site bi, def CRD, gouverneur woote ko, différents chefs services yi nga xam ne ñooy wax ci lotissement bi yëpp ñëw fekkee ko, mu am autorisation ministre bi fi nekkoon yore wàllu urbanisme. Donc kon lotissement bi jaar na yoon. Ci biir loolu aussi mooy wax ne lotissement bii di ëmb Koutal yi, ñooñu tey di wax, am na ci ñoo xamante ne ni seen i këyit ak seen numéro kër ñu ngi ñu ko jox, ñu leen koy jaayal. Kon est-ce que lotissement boobu ñooñu ànduñu ci? Maire bi bi mu paree aussi avec commission bi, woo nañ borom tool yi ñu ñëw ci salle de délibération bi, ñoom ñëpp ñu waxtaan ak ñoom pour naka la ñuy doxalee séddalin bi. Te séddalin bi 50-50 la, ndax ku ci nekk gis nga sa bopp, ndax jël nga say kayit. Kon yaakaar naa ne bu dul sabotage ak pare pour wax li nga xamante ne safaan la, ñun yaakaar naa politique boobu sénégalais yi war nañ ko bàyyi. Donte àndatuñoo ak maire bi ci politique nag, wax dëgg fa yàlla, du tee nag ñuy wax li nga xamante ne nii leeral la pour askan bi xam ne kat lotissement boobu dafa jaar yoon. Ku fa am dëkkuwaay na ko jël. Te itam nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk yoon ci wàllu dëkk, nañ teg ñi nga xamante ne ñooy def naka su dul noonu, di xoxatal nit ñi pour bañ indi jafe-jafe ci dëkk ba. Parce que nag am na ñu ñuy menacer ci terrain bi, te jàpp naa ne nit bu yoree kayit ñëw taxaw, yow nga ne woon tool nga fa amoon, amoo fa tool, ñëw indiwoo sax kayit, jàpp naa ne yoon dafa war a atte li nga xamante ne nii moom moo nekk, ñu génn ci détails yi. Parce que 2017 ba léegi ñu ngi gis ne parfois ñuy def sortie di manipuler askan wi, te politique warta doxee noonu.
Ca Touba la ñuy dem ak jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllub biir réew mi di Jean Baptiste Tine, daal di fay teew nag ngir xoole ji bâtiment ba nga xamante ne bi daanu woon na fa ba 11 nit daal di woon ca ñàkk seen bakkan, juróom-ñaar jële woon ca gaañu gaañu yu métti. Gannaaw loolu itamit nag wëy na seeti ji xalif général des mourides, ziyaare ji ko Touba ak Mamadou Moustapha Mbaye.
Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Touba ngir xool immeuble bi nga xam ne moo jotoon daanu te 11 doomu aadama ñàkk seen bakkan. Mu wax ne l'enquête bi ubbeeku na ngir xool dëgg-dëgg lu ko waral ak ñan ñoo deful lan waroon a def.
Muy accident li ñuy tubaab di wax accident tiis la rek, accident tiis la. Fépp fu am yëngu-yëngu lu mel ni mën na fa am. Bu amee nag wax gi dina bari. Ñuy ñaan nit ñi bàyyi ñi koy saytu te am xam-xam bi, seen xam-xam màcc ci mbir mi, ñu bàyyi leen ñu saytu ko ba xam lan moo ko waral. Bés bu ñu xamalee lan moo ko waral, bu fekkee dafa am lu ñu ci war a dogal, dañ ko ci dogal. Ma leen di wax ne lu mel ni fépp fu mu am, il faut ñu saytu ko ba xam lan la. Du pour rek dal ci kaw ay nit ne yaa def, yaa def, déedéet. Da ngay fexe ba nga xam ne lii moo ko waral, ñu fexe ba doolu ñu di ko moytu pour loolu bañ a amaat. Encore une fois, yéen ñëpp maa ngi leen di masawu, di leen jaal bu baax a baax a baax, et puis di ñaan lii gëj fi.
Bokk na ci li nga xam ne kon moo ko taxoon a jóg gannaaw ba mu demee ci immeuble boobee, moom Jean Baptiste mu dem dajeek Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, daal di koy jaale, waaye it jébbal ko njaalu président Diomaye Faye ak bopp gouvernement bi. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Dañuy woy nag dem ca diwaan bu Ziguinchor ak CRD ba nga xamante ni bii nguurub Sénégal ci buntu jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllub industrie mu ngi ko fa doon amal, jëm nag ci wàllub liggéeyub ndar kase bi. Ba tax na itamit nag ndaje boobule amal nañu ko ci teewaayu kilifay diwaan ba ak service yi nga xamante ne bii dañuy yëngu ca mbir moomule. Kaddu Serigne Gueye Diop mi jëwriñ ji la ñuy teewlu.
Gis nañu ne darkase bi, ndaamaraas bi dafa am impact bu rëy fii ci Casamance. Loolu moo taxoon tey ñu woote CRD bi. Mesures yi ñu fi jël bi ñu dégloo ñëpp, maanaam ñiy produire, commerçant yi, déglu également exportateurs yi, dañoo jël ay mesures yu am importance. Bi ci jëkk mooy fexe ba ñu am benn comité régional boo xam ne, maanaam réunion bu mag boo xam ne mooy waxtaan ci avenir u filière anacarde bi. Li ñu nar a jëkk a def mooy proposer benn taxe à l'exportation. Douane wax na ko léegi, waaye taxe boobu doyul. Dañu nar def taxe boo xam ne comme yeneen réew yi ni ñu koy def, boo xam ne comme exportation bi dafa war a financer donc le développement industriel, loolu mooy doon esprit taxe boobu. Ñetteel bi mooy fexe ba renforcer filière anacarde pour mettre en place des agréments, maanaam kenn dootul jaay wala ngay jënd anacarde te amoo agrément, te fayoo ko, te jëndoo ko. Loolu nañu def incha Allah à partir de l'année prochaine. Nañu fexe également ba taxawal benn fenêtre pour achat. Nañu gën a aussi encadrer transport bi, Ndax ñaari façon transport ñoo fi am, muy géej gi par les bateaux, muy transportu camions yi. Transport yépp am importance, ndax ku ne xam ne port Ziguinchor, ñun gouvernement dañ cee def xaalis bu bëri, def ci ay moyens yu bëri. Donc port boobu dañu encourager aussi ñi ko bëgg ak ñi ko mën ñu jaar ci bateau yi pour aussi mën a dem exporter. Waaye camions yi également, c'est très important pour que ñoom liggéey bi ñuy def pour jëli produit bi indi ko fii ci hangar yi, jëliwaat ko fi yóbbu ko Dakar, loolu aussi c'est ouvert. Le gouvernement du jël benn décision sur ces choses, dañu bàyyi ku ci nekk rek nga seet système bi nga xam ne moo la gën a arrangé. Nañu aussi proposer li ñu woowee un fonds d'appui au développement de la filière anacarde, ndax le taux de transformation dafa faible. Fii au Sénégal 3 % la, Côte d'Ivoire 30 %. Kon dafa mel ni ñun transformation yitteeluñu. On va aussi renforcer le programme PACAS ak le programme des agropoles ak lépp loo xam ne mooy structure ministère bi. Agropole moom, li ma leen bëgg a annoncer mooy ci la gouvernement bi def lu tolloog 60 milliards loo xam ne le premier produit c'est l'anacarde. Day am usine anacarde ci biir, am ay GIE pour anacarde yi, ce qu'on appelle les incubateurs, pour que jigéen ñi, les jeunes ñi bëgg a commencer anacarde amuñu xaalis, ñu mën a dem foofu ñu jox leen benn ligne ñu ciy liggéey ba balaa ñu am xaalis soog a génn dem dans la zone industrielle. Bureau de mise à niveau également dina aider ñi nga xam ne commencé nañu déjà war a passer à la vitesse supérieure ak li nga xam ne moom mooy ADPME. On va aussi ci biir séminaire boobu coordonner les financements. Dañuy wax comme ni ñu koy defee ci gerte gi, regrouper tous les financements, regrouper waa ICAS pour xam pour année 2025 su ñu bëggee jënd 20 % de la production ñaata la ñuy soxla, su ñu bëggee jënd 30 % de la production ñaata la ñuy soxla.
Président wu interprofession wu cajou ci Sénégal di Boubacar Kounta daal di woon nay teew nag ca CRD boobule, daal di fay jukki ay kaddu xamle li nga xamante ne moom la ñu doon xaar ci nguurub Sénégal ngir mu taxawu leen, te ñu ngi ko tàmbalee gis. Kàddoom la ñuy teewlu.
Waaw, mi jàngat bi ñu ci def mooy gouvernement bi, état yëpp, ñun ñëpp bi changement am Sénégal, ñun ñëpp li ñu doon xaar mooy gouvernement bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko jiite, mu mën a jël ay mesures yu am solo si cajou bi, xam ne lu cajou mën a njëriñ Casamance, lu cajou mën a njëriñ Sénégal. Donc ñoom ministre boo xamante ne c'est un industriel, comprendre na te jël na te ay dogal yi nga xamante ne même bu fekkee ne ren duñ ko mën a appliquer, mais ay dogal la yoo xam ne dina mën a jëb cajou bi yóbbu ko ci kanam. Moo tax ñun tey génn nañu ak kontante ak mbette, xam nañ ni mesures yi nga xamante ne état jël na ko tey, mesures yooyu dina mën a accompagner filière cajou, dina mën a jàppale xale yu bëri liggéey si cajou bi, mais dina mën a tax jigéen ñi tamit ñu mën a liggéey si transformation. Parce que matière brute, benn réew bu sérieux mënul continuer di ko exporter, da nga ko war a transformer, valoriser ko pour que Sénégal li ñu soxla muy suqali économie réew mi ñu mën ko def. Mesures yi appliqué nañ ko ren ou pas, loolu du lu am solo. Lu gën a am solo mooy que campagne yi di ñëw, mesures yi ñu mën ko appliquer te ñu mën a gunge secteur filière cajou bi. Waaye mesures yëpp mën naa la wax ni ñun acteurs yi ñun ñoo ko financé suñu bopp pour ñu mën ko élaborer ba yegg fi nga xam ne foofu la nekk. Tey li ñu doon xaar ci état moom la def, mooy mu jël ay dogal yu fort pour accompagner mesures yi, te def na ko, kon ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Waajal examen BFEM, CFEE ak entrée en sixième, ñu amal ca ndaje ca diwaan bu CDEPS Kaolack ci teewaayu préfet ak kilifa yi nga xamante ne bii ñoom ñoo ŋànk lu jëm ci wàllub jàng ak jàngale gi ci diwaan bi. Examen yooyu lee nag ñu nar koo tàmbali 19 jàpp 20 fan ci weeru juin ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ndegem wàccaayu examen BFEM, CFEE ak entrée en sixième amal nañu ko fi nga xamante ne moom moo di ci CDEPS bu Kaolack ci teewaayu préfet bi nga xamante ne moo doon jiite CDD bi ni mel. Jàngalekat yi ak acteurs yi nekk ci fànn gi ni mel ñëpp ñëwoon teewe si ko ci examen yi nga xamante ne mu ngi war a tàmbali 19 jàpp 20 fan ci weeru ko juin atum 2025. Amadou Dia, IEF bu commune bu Kaolack, dikkaat na ci nombre candidat yi nga xamante ne ñoo soxal CFEE ak entrée en sixième.
Kaolack commune am na ay 4200 candidats pour le CFEE et l'entrée en sixième. Pour Kaolack département mat nañu 6519. Donc boo ko boolee 6000 ak 4000, daanaka ëpp na 10 000 candidats si suñu ñaari IEF yi. Xam nga loolu lim bu xaw a takku la.
Bu dee nag ci BFEM bi, nombre de candidats yi ñu ngi toll ci 560 personnes ci biir commune Kaolack. Bokk ci li ñu waxtaanee ci ndege mi ni mel lu jëm ci matuwaay yi nga xamante ne dafay ñeel école yi inondé.
Taw bi léegi mu ñëw, xam nañu aussi suñu école yi du yëpp ñoo mën a accueillir ay xale, surtout nag bu taw ñëwee. Waaye nag def nañu lu ñu mënoon def pour que xale yi ñu mettre leen dans de bonnes conditions. Le reste nag dañuy Ñaan Yàlla, parce que nit ki li nga mën rek nga mën a def, waaye lii ñëw ëllëg mënoo ko maîtriser. Dañu ñaan Yàlla disposition bi nga xam ne moom la ñu tëral, Yàlla jàppale ñu si.
Lu soxal examen bi daal di am ci jàmm, waaye tamit ci condition yoo xamante ne dafay mucc ayib ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di surveillant yi. Préfet bu Kaolack seqoon na waxtaan wile ak ñi nga xamante ne ñoo di jàngalekat yi.
Waxtaan boobu waxtaanee nañ ko, maire yi jël nañu ay engagement te ñu ngi leen di encourager ñu jàppale IEF yi, ndaxte état dina joxe IEF yi ay moyens, waaye ñëpp xam ne ne moyens yooyu ak sensibilité examen ni mu mel, dañoo laaj aussi ñoom aussi ñu dugal seen loxo ci mbir mi. Jël nañu nag ay engagement, ñu ngi espérer que engagement yooyu ñu def ko daañu séntu aussi vraiment ay résultats yu baax pour le département de Kaolack, mais aussi pour la commune de Kaolack.
Amadou Dia, IEF bu Kaolack commune, dendoon nag IEF bu département bi, ñu ngi doon ñaax tamit askan wi ak candidat yi nga xamante ne ñoo war a dem ngir amal examen bi nu mel, ñu teg lépp ci yoon.
Lu jëm nag ci examen boobule ak nañuy waajalee nag ñi nga xam ne ñoo di ndongoy, rawatina lu jëm ci wàllu dem beek dikk bi nga xamante ne bésub examen yi ndongoy war nañu ko soxla, mu yaxan lool ci ñoom. Latir Ndiaye mi préfet bu Kaolack daal dina cay addu ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Examen dafa nekk lu sensible loo xamante ne dafa demander ay moyens, moo tax toujours day war a am liggéey de coordination, nit ñi daje waxtaan pour xool naka la ñuy nase pour que ñu mën cee génn. Moom lañ doon def tey, ànd ci ak ñëpp ñi nga xamante ne xëj na seen loxo day dugg ci examen yi. Li ci jiitu mooy ñu fexe bu balaa ñuy àgg ci examen yi, école yi nga xam ne tànn nañ leen pour ñu nekk ay centre d'examen, ñu mën leen a waajal boo élève bu mu ñëwee ak enseignants yi également ñu mën a def seen liggéey anam bi gën. Loolu ñi nga xam ne war nañ ko taxawee identifier nañ leen, bu laajee loo xamante ne war nañ leen cee gunge aussi dinañ leen ci gunge. Beneen aspect bi mooy transport bi. Transport bi daa concerné épreuve yi, daa laal également ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw examen. Loolu aussi day soxla ay matuwaay lu jëm ci oto, lu jëm ci carburant. Loolu aussi waxtaan nañ ci bu déggoo ci loo xam ne taxawaay boo xam ne ñun war nañ koo taxaw, waaye beneen taxawaay boo xam ne aussi mairie yi war nañ koo taxaw. Loolu yaakaar naa aussi déggoo nañ ci anam yi. Beneen aspect bi mooy sécurisation bi nga xam ne kaaraange gi nga xam ne police moo ko yor ak gendarmerie. Loolu aussi information yi ñu waroon a jox police ak gendarmerie yëpp am nañ ko, te ñoom yàgg nañ koy taxaw. Yaakaar naa ne buñ ci àggee aussi seen taxawaay dina mat. Loolu premier ministre moo ci joxoon ndigal pour ñu xool au niveau local naka la ñuy def pour régler problème boobu, parce que dañoo gis ne problème bu yaatu la, élèves yu bari amuñu kayitu judd, te loolu day am gàllankoor bu muy indi ci seen njàng. Mu bëggoon nag ñu jóg ci au niveau local pour xool nan lañ koy régler définitivement. Jot nañ ko waxtaane, xaj na déjà ci biir waxtaan yi gis nañu xaj na li nga xam ne mooy waral problème bi. Am na it ay début de solution yoo xamante ne génn nañ ko. Waaw, nombre bi bëri na, ndax boo jëlee IEF bu commune rek daanaka 300 teg na wala jege nañ ko. Boo jëlee IEF Kaolack département aussi daanaka dépassé nañ juróom benn 3000 yi. Donc pour loolu day wane ne problème bi yaatu na fi trop. Donc liggéey bi ñu war a def aussi liggéey bu am solo la.
Lu jëm nag ci examen yi, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ cey faral di ci nemmeeku bokk na ci nag ci mbirub état civil, gannaaw ba ñu nemmeekoo ne ay ndongo yu bëri ci diwaan bu Kaolack amuñu kayitu juddu. Kaddu Amadou Dia mooy IEF Kaolack commune la ñuy teewlu ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Affaire état civil dafa nekk affaire boo xamante ne ñu ñëpp la soxal, Sénégal bi yëpp la soxal. Boo gisee premier ministre dem ba jël dogal na gouverneur yi, préfet yi nañu waxtaan fépp fu ñu nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yore njaboot gi, mooy ministère de la famille, ministère de l'éducation nationale, ministère des forces armées ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu justice. Loolu dafay wane ne question bi du lu ndaw, question bu am solo la, ndaxte fii ci commune Kaolack rek am na fi presque ay 2000 xale yu nga xamante ne amuñu extrait de naissance. Boo demee ci département bi ëpp na ay 3000. Xam nga loolu boo jëlee exemple boobu rek dafay wane ne question bi dëgg la ci biir école réglé nañ ko, parce que ba tey xale mën na def entrée en sixième wala BFEM te amoo extrait, waaye mun ñu continuer rek di def noonu. Moo tax premier ministre dafa jox dogal préfet yi ak gouverneur yi pour que ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci wàllu woowu ñu toog waxtaane ko pour que loolu bañ a amati, pour que xale bi nga xam ne dafay dugg sax école mooy préscolaire wala sax CI nga ñëw ak sa extrait de naissance. Loolu nag ku nekk am nga sa wàll, école am na ci wàll, parents d'élèves yi am nañ ci wàll, service technique yi comme tribunal ak mairie yi ku nekk am nga ci wàll. Xam naa ne bés yi ñëw préfet dina woote beneen waxtaan pour que ñun ñëpp ñu xool naka nañu mën a def pour que vraiment xale yi ñu bañ a amati jafe-jafe ci wàll woowu. Te lu mën a nekk la bu ñëpp toogee rek waxtaan, yaakaar naa ne solution dina am pour que vraiment affaire état civil ñu bañ ko waxti suñu réew, mais en particulier ci suñu région Kaolack.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu woy dem ca diwaan bu Nioro ak waajal tabaski bi, xar ya nag wàcc nañu, jaaykat ya daal dinañuy samp ca daral ba, waaye jamono ji nee nañ njatt daal gisaguñu ko benn yoon ndax client yegg seegul. Teg ci tamit nag am ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund ca seenub daral boobule, bokk ci ñàkkub kaaraangeek Seydina Alioune Keita.
Ñoo ngi leen fekk ci naaj bu tàng bi ñuy jaay ay xar.
Problème boobu Pape Cissé.
Donte sax ñu ngi ci wàccaayu tabaski bi, jaaykat yooyu la ñi ngay xamle ne gisaguñu seenub client.
Jaaykat yi ñoo ngi commencé di ñëw, mais njënd mi taxu kaa mel noonu. Da ngay gis ku ñëw indi 20 xar wala 30 xar, nga dem jaay benn wala ñaar. Moo tax daal jaay mi daanaka doxul noonu mu war a doxee. Xar yi am na 100 000, am na 110, am na 120, am na 140. Maanaam client daal ak noo ñëwee ak loo mën di yor, maanaam sa tolluwaay daal da nga am xar moo bëgg.
Dañuy ñëw daanaka yenn ndoor si rek, suñu xar yaa ngi nii jaruñ. Waaw, xëy nañ ñëw yenn ndoor si rek, liñ def suñ poos rek la ñuy lekkat, waaye jaayuñ.
Ñoom jaaykati xar yooyu ñu ngay jàmbat jafe-jafe ñuy jànkuwanteel ci seenub liggéey ndax melokaanu daral ba.
Ah, dara lu Nioro daal moom am na luñ ciy jooytu ndax dafa dese placé. Ñun amuñ benn mbaar boo xam ne mën nañ fee nekk yënd yi naaj bi si la ñeen, te balaa ñuy dugg da ngay fay. Normalement ku dem bay fay juuti na, wax dëgg yàlla war nañ lay wax ne fii ngay dal.
Fii rek laa gis Nioro daral goo xam ne saa waay taxawuñ fi dara. Xoolal li suba ba léegi gis nga ko ni ma taxaw nii laa taxaw ci naaj. Daral yu Nioro moom wax dëgg yàlla waroon nañ ñu ci dimbale parce que Nioro am na tur.
Beneen jafe-jafe bokk na ci ñàkkum kaaraange.
Kaaraange boobu itam soxla nañ ko ci ndax suñ liggéey bi dafa bari ay ban.
Collecteur moom dafa baax si dara.
Comme daaw lu fi amoon sàcc yeeg loolu yëpp daf ñu fiy sonal fii tamit. Léeg-léeg nga gis ku indi coggalam di jaay client ba si kanam xool xaram mu manqué.
Ñi ngay sàkku ci kilifa yi ñu tabaxal leen ab daral bi nga xamante ni dañ leen koy jagleel.
Amuñu daral goo xam ne maanaam suusu na foo xam ne si nii dañ naan fii mooy daralu ñoo. Tey dañuy jëlee fii yóbbu ñu fële, tey ñu yóbbu ñu fii yóbbu ñu fële. Te maanaam bëgg nañ daral goo xam ne daal maanaam dañ fiy toog chaque jour ñu mën a toog jaay ndax ñun si dëkk bi lañ dëkk.
Nioro Dirib, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Dañuy woy dem ca diwaan bu Kolda ak kuréelu Fodé ànd ak nag partenaire ak fonds catalan, ñu daal di amal nag li nga xamante ne bii moo di bésub aada ak cosaan, jaaree ko nag ci li nga xamante ne bii moom mooy cinéma, ngir tamit nag jàppale askan wi, ngir tamit nag ñu gën a mën a xam seen aada ak cosaan, jaaree ko ci activité yu am solo. Kaddu ki nga xamante ne bii tamit nag bokk na ca ña ko daal di samp la ñu cay daal di teewlu.
Ñun nag ak sunu xaritu waa Catalogne yi, mooy dëkk yi wër Barcelone, dañu organiser ay journée cinéma Dakar, Saint-Louis, Ziguinchor ak Kolda. Vraiment chance la pour mën a waxtaan affaire caada. Cinéma lañ commencé waxtaan wi, mais affaire caada yëpp en général lañ bëgg a yeeyaat. Pour ñun vraiment lii prétexte la woon pour mën a yee affaire art ak culture ci Kolda. Waaw, xam nga métier yu art ak culture dañu bare, mais métier yooyu nag ku nekk da nga ci am pàcc. Am na artiste bi moom mooy créer, mais autour de artiste bi am na ñoo xam ne ñoo war a jaay produit bi. Donc culture mën na financer boppam, mais dañuy toog fii di jooytu oui autorité yi lii autorité non. Art ak culture xaalis la. États-Unis li muy produire li ci gën a rëy ci industrie culturelle la, mooy cinéma bi, mooy musique bi, mooy clé yi muy jaay ci à travers le monde, dominer monde bi nag ak loolu. Te domination boobu moo gën dëgër. Jiin yeeg yooyu yëpp Amérique la jógee. Te loolu culture par domination culturelle la. Donc culture dafa am solo. Nit su amee culture vraiment day xam àddina bi nu muy doxee, fu mu dem au lieu muy jaay doole xel lay jaay. Nit dafa war a am culture. Salle de cinéma yi amoon na solo lool, même ci sunu vie da nga daan gis nit ànd ak njabootam ñu dem seetaani film, mais aussi ay moroom dem cinéma, suñu dellusee toog ci bopp koñ bi commenter ainsi de suite. Donc dafa daan socialiser daal. Vraiment suñ mënoon am benn salle cinéma sax par ville ñu garder ko doon na baax, parce que aussi dana dundal aussi cinéma.
Loolu nekkoon kàddu Seydou Wane. Ñu daal di dem ca beneen xibaar ci jéego signé lu toll nag ci 2 milliards jëm nag ca diwaan bu Tankanto Escale, foofu le nga xam ne moo di ca Kolda, ngir daal di suqali diwaan ba ci njàppalu ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy kilifay. Boun Omar Dia moom mooy maire bu diwaan bu Tankanto Escale la ñuy teewlu.
Dañoo kontaan ci li nga xam ne tàmbali na. Dañu nekkoon ci ay phase préliminaire yuy tax ñuy conduire ci jour bi. Yàlla def na ne nañ ñëw nañ ci jour bi. Donc les autorités administratives yi ñi ngi fii, la République du Sénégal est là. Rappelé naa tuuti dëgg yenn clause yi nga xam ne moom la ñu waxante ak ñoom. C'est tout à fait normal parce que tey mooy bés bi nga xam ne lañ ko war a rappelé. Am nañu assurance nag, kontaan nañu également ci assurance bi nga xam ne autorité administrative bi jox nañu ko, moom mii di directeur général NEA aussi jox nañu ko, nekk bu soobee yàlla accord yi nga xam ne moom la ñu signé ak yéen mooy un protocole de 2 milliards d'investissement dans la commune de Tankanto Escale. Donc loolu ñu leen ko rappelé ba ñu ñëw ñu nangul ñu ko, ñu attesté ko également devant tout le monde ci kanam autorité yëpp. Te la ci ñun di ci séentu que la population de Tankanto, la population de Kolda, comme ni ñu ko waxee, ñëpp gis seen bopp ci loolu.
Indeed, Life is School, dund bi jàng la, seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé.
La capitale Yang Yang.
Jàngandoo ci beneen anam, seen rubrique tey ci samedi jële yemu ko 31 ci weeru mai 2025, di àddu kon jëmale ci histoire dibu Alburi Njaay, ñu ko doon wooyee nag buur ba Jolof.
Qui est Alboury Ndiaye? Donc son père s'appelle Biram Penda Ndiémé et sa maman Seynabou Amadou Yera Diop. En quelle année est-il né? Albouri est né en 1842. Comment s'appelait la capitale du Jolof? Comment s'appelait la capitale du Jolof? S'appelait Yang Yang. Et Albouri est devenu Bourba Jolof. En quelle année? En quelle année il est devenu Bourba Jolof? En 1800 et installe sa capitale à Yang Yang.
Ñi ngi ci école élémentaire Amadou Tanor Dieng 2 ak jàngalekat bii di madame Kassé, moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi, ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Comme na ngeen ko déggee ci nasaraan, tey ñu ngi doon jàng ndoo ak xale yi histoire Alburi Njaay, suñu maam Alburi Njaay mu nekkoon jàmbaar, doon xeex ngir dëkkam, di xeex ngir réewam contre français yi. Moom Alburi Njaay da doon bañ nooteel, moo taxoon mu doon xeex ngir dëkkam, di xeex ngir réewam. Moom Alburi Njaay nag mu ngi juddu ci atum 1842 sa dëkk buñ naan Thiel. Mu ngi yaroo nag ci cour royalu Kayor, moom ndijaayam Lat Joor, ndax Lat Joor ndijaayam la. Maintenant moom buuru Jolof mi ngi ko doon ci atum 1875, capitalu Jolof doon Yang-Yang. Maintenant moom def na ay combat yu bari bari bari, xeex yu baree baree bari. Am na bu ci gën a siiw bu ñuy wax la bataille de Ngol-Ngol, xeex na ko. Gannaaw boobu ànd naag Lat Joor, ànd ak Maba Jaxu Ba, ñu def yeneen bataille yu baree baree bari. Alburi Njaay ne woon jàmbaaru fàkk tëdd, xeex ngir réewam. Tey loolu lañ doon jàngal xale yi. Moom nag gannaaw bu mu exilé, gàddaayee dem sa wetu Ahmadou Cheikhou Tall di doomu El Hadji Omar Tall, foofu la génnee àdduna sa Niger en 1902 ci dëkk bu ñuy wax Kalakala. Ci gàttal daal loolu mooy histoire Alburi Njaay. Tey loolu lañ doon jàng ak xale yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seet si bi. Jërë ngeen jëf.
File nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam.
Moussa waxoon na ne.
Moussa waxoon na ne.
Yow sama borom, lépp loo wàcce ci man ci wiiw.
Ci yiw.
Xaajo naa ko. Wante boobu dafay gone rek. Waaye ba mu matee jëmm ji la ñaan rek.
Jëmm yàlla ji rek la fax ñaan.
Rabbi arini anzur ilayka la wax. Ma gis ne lépp lu jaam ñaan.
Lépp lu jaam di ñaan.
Soxla na ko, waaye su ko amee du tere mu soxlaat rek.
Waaye bu ko xamee kat du tere mu soxlaat leneen.
Lu mooy jaam bi am yàlla rek.
Lu mooy jaam bi xam yàlla.
Dara nekk fi lu mooy yàlla.
Dara nekku fi lu mooy yàlla.
Ku àgg foofu rek àgg nga ci yàlla.
Ku àgg foofu àgg nga ci yàlla.
Ku jeex ci yàlla te dellu siwoo ci mbindeef yi.
Ku jeex ci yàlla te dellu siwoo ci mbindeef yi.
Matuloo.
Yow kon matoo.
Balaa ngaa mat.
Balaa ngaa nekk mat.
Nga boole ñaari. Yàlla.
Ndax yàlla.
Li mu bëgg.
Lim bëgg.
Mooy ñu xam ko.
Mooy ñu xam ko.
Ñu jaamu ko la wax.
Ñu jaamu ko la wax.
Waaye teggi ni sariatu la.
Waaye teggi ni sarihatu la wax.
Ñu xam ko la bëgg.
Waaye ñu xam ko daal moom la bëgg.
Mbindeef yëpp.
Mbindeef yëpp.
Ñu xam yàlla rek la ci yàlla bëgg.
Ñu xam yàlla rek la ci yàlla bëgg.
Dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal baax a baax, soxna Mariam. Xibaar bitim réew yi des koy doore fa nga xamante ci réew bu Togo, wax ci li nga xam wàccaay élection municipale yi nga xamante ni nag jot nañ ko jàppoon nag ci 10 fan ci weeru juillet bi ñu façon dërmal nag, ginnaaw nag ci ab gànt goo xamante ni nag way ku jéggi jot nañ ko def nag jëmale ci xam gouvernement bi. Li la tax na nag ñu pousse li nga xamante moo di élection municipale yi foofu ci réew bu Togo nag ni ngi di 17 ci weeru juillet atum 2025 bi ñu nekk foofu ca Togo. Li la doon na mbégte ak contentement boo xamante way ku jéggi nga xamante.
Ñu doon demandé nag ngir ñu pousse li nga xam moo di élection yi ni mel. Ñu jàpp ne satisfaction am na nag ginnaaw bi nga xamante ne état bi léegi jot na leen déglu ba nag nangul leen li nga xamante ni moo di seen ngànt.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu RDC Congo, wax ci jëwriñ ñi nga xam ne dénk wàllum justice. Jamono toll nag yoon mu ngi koy yot ci benn mbir moo xamante ni mu ngi jëm ci wàllum détournement de fonds. Moom mi la di wéy tuuru Matumba, doon jëwriñ ñi nga xam ne dénk wàllum justice bi na nekk réew bu RDC Congo. Ginnaaw nag pencum ndaw réew mi nga xam ne nekk foofu ci réew bu RDC Congo nag jot na autorisé nag ngir ñu ubbi ab l'enquête bu yaatu yaatu jëm ci li nga xam moo di information judiciaire ci jëwriñ ñi nga xam ne dénk wàllum justice bi nag, ci jamono ji nga xam ne ñu koy toppee nag ci ay mbir yoo xamante ni jàpp ne wàllum détournement la. Ñu jàpp ne foofu nag ci réew bu RDC Congo nag lu tolloo ko 20 millions de dollars moom lañ koy toppee ci réew bu RDC Congo.
Xabaar yi bitim réew.
Wéyal ba tey, soxna Mariama, ci xibaaru bitim réew yi, dem fa nga xam ci réew bu Pakistan, waa ci nag ay violence tempête yu métti yoo xamante jot nañ ko fa nemmeeku. Li la doon situation boo xamante mu toll mu ngi koy nemmeeku fa nga xam ci réew bu Pakistan, ginnaaw bi nga xam ne jot nañ jàpp na ni que li nga xam moo ñeel wàllum changement climatique ci àdduna wërngal këpp, réew Pakistan moom doon na réew boo xamante ni mbir mi la yàpp na ko lool. Ba tax nag jot nañ nemmeeku ci semaine bi ñu génn nag lu tollook 32 doomu aadama yoo ñàkk nañ seen bakkan, wala tollook 150 doomu aadama yoo xamante ni jëlee nañ ci ay gaañ-gaañ yu métti. Xibaar yi ni mel nag ni ngi di dem lañ ko jot a fësal 30 fan ci weeru mai. Ginnaaw kilifa yi nga xam ne nekk foofu ci réew bu Pakistan nag jot na amal liggéey bu am solo, wante lu tolloon nag 240 millions doomu aadama yoo xamante jamono toll moom ñu ngi nekk sous menace, maanaam seen xel moom dalu benn yoon ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jàngoontal ci lu jëm ci wàllum changement climatique.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal lu baax a baax soxna Mariama, sant la gërëm la. Fi la ngeen xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukum jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm jokko njël a paax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak final tournoi UFOA A bi ñu jagleel jigéen ñi ca Mauritanie tey, diggante Sénégal ak Sierra Leone lay doon. Sénégal nag bu ko jëlee dafay conserver titre am, waaye da koy jël ñetti yoon mu koy tegle. Ñu fàttali leen nag ci phase de groupe bi ñaari équipe yi jot nañoo laalante muy diggante Sénégal ak Sierra Leone. Match boobu nag ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Tey nag Mariama, xew-xew bi nag moom la ñëpp di xaar, moom mooy final Ligue des champions. Moom war a dox ci diggante Inter Milan ak PSG, di final Ligue des champions ci formule bu yees bi. Kan moo ko nar a ñàkk jël ci diggante italien yi ak français yi? Tontu li nag 19h lay doon foofu ca Espagne. Ñu dellu si sunum réew, waxtaanee football ak 26eelu bëccëg bekk 6 Ligue 1. Tey Linguère dina laale ak Dakar Sacré-Cœur bu 5 waxtu jotee, Teungueth FC di laale ak US Gorée, HLM bu Dakar di laale ak Oslo FA, AJEL bu Teungueth di laale ak Génération Foot, Casa Sports di laale ak Jaraaf bu Dakar, Walidane di laale ak Sonacos. Derby bi nag mi ngi war a dox ci diggante Guédiawaye Football Club ak AS Pikine. Ñu ni nag jongante bi ñoo ngi ko jàpp ci stade municipal bu Yoff. Waa Guédiawaye neen du ci dal, ndax jongante bi seen stade lañ ko war a indi, dañ ko bàyyi mu dem, ndax dana leen tax ci recette ci koppar yi ñu fay jëlee ñu fay weerub salaire bu lëmb. Looloo tax nag dañ ci teg seen bakkan ñu yóbbu jongante bi fi nga xamante ni moom mooy Guédiawaye. Kenn ci dirigeant ci waa Guédiawaye yi ci téléphone rajo Alfayda.
Léegi nag ñun ñu ngi fii, bon, am nañ benn problème bu ndaw rek, mooy sunu match bi, stade bi dañ ko suspendre, dañ teggi woon homologation bi stade bi.
Amadou Barry.
Ba pare dindi suspendre stade Ibrahima Boye. Ñun ñu am le privilège de la réception, parce que Pikine am na privilège réception première phase aller. Condition yi am ni ñu ngi jéem a xool naka la ñuy indilee match bi fii si Guédiawaye, parce que le match ne peut avoir lieu qu'ailleurs à Guédiawaye. Bu ñu ko indilee Guédiawaye nag, ah, Guédiawaye Football Club dana si kontaan, population sportive banlieue bi dañ si kontaan. Buñ ko indiwul nag Guédiawaye, vraiment li si mënta am tamit si conséquence, que les gens se partagent, que ce soit nous, que ce soit la ligue, que ce soit la fédération, parce que discrimination warul am si problème bi. Bu doon départ dañ taxawoon ne Pikine ne reçoit pas à Pikine, Guédiawaye ne reçoit pas à Guédiawaye, là c'est une position équitable, ànd nañ.
Ligue 2 tey Thiès FC di laale ak NGB ñaari tali, Duc di laale ak RS Yoff, AS Bambey di laale ak Cambérène suba lay doon, CNEPS Excellence di laale ak Ndiambour bu Louga, AS Saloum suba di laale ak SMA FC fii ci stade Lamine Koura Gueye, Étoile Lusitana di laale AS Kaffrine, Stade Mbour di laale ak AS Douane. Altine la ñu koy àggale diggante Amitié FC ak Jambar. Ñu daal di dem ci National une poule A bi nag, 22eelu bëccëg beeg ñaar tey AF Darou Salam laale ak Africa Foot, suba ayo Agnam di laale ak Mbour Petite Côte, altine la ñu koy àggali. Bu dee ci poule B bi nag tey Gazelle bu Kédougou di laale ak Toglu bu Diass, Ajamat FC di laale ak AS Kolda, ASUC bu Ziguinchor di laale ak Damel bu Tivaouane.
Suba Don Bosco di laale Coton Sport. Talaata ak àllarba la ñuy àggale 22eelu bëccëg bekk ñaar ci National 1. Basketball final faaw bi nag tey ji ca stade Marius Ndiaye bu 4 waxtu jotee, AS Ville de Dakar mu laaleeg Saint-Louis Basket Club ci jigéen ñi. Bu 18h jotee, Jeanne d'Arc di laaleeg GBA ci góor ñi. Suba dañu koy àggale, Duc di laaleeg Jeanne d'Arc ci jigéen ñi. Bu 6 waxtu jotee ba teg 30 simili, AS Ville de Dakar di laaleeg ASO ci góor ñi ba léegi ca stade Marius Ndiaye. Handball préliminaire Coupe du Sénégal ci jigéen ñi, Yëmbal dafa daan Kër Massar 39-25. Amal nañu ñaareelu journée bi match en retard ci jigéen ñi. Golf dafa daan Kaffrine 38-22 ci góor ñi. Jeanne d'Arc dafa ñàkk ci kanamu Kaffrine 34-35. Ci ñeenteelu bëccëg bi ci jigéen ñi nag, UCAD dafa ñàkk ci kanamu Diso 24-28. Magok Mariama Ba li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi, jàngeen jëf.
Tabaski Gay moolum géej.
Ñu feexali xol yi Tabaski Gay ak Baaxa Diop.
Tabaski Gay moolum géej o Haj Ibrahim Gay jekkoon na naam ci waajtaay gi ngir ay xaaf yamu fàgg woon o DG yaakaar yàkkeeku comme yaar la woon buur teg ci benn bi loxo borom bi jëlaat beneen ba gay moolum géej yëf yi tiis ci moom tax mu ñëkkal xar kanam gi. 8 heures jot mu dugg ci rajo bi fekk commercial ñuy seetaan président de la république au DG foqar ñi commande ba ca la Linguère. Yow lii lan la doo liggéey nga topp télé bi rek ay président ay premier ministre lii de information wax leen ci cherté dund gi xar yi amul jaay doole gi dafa métti ku góorgóorlu ba am xaram nga nangu ko mais c'est pas normal. O DG na muy jàppe yegg ca télé Makka ba ne ñoo ngi toll ci période aj DG jàppe waat c'est la même chose bu nguur nangoo sama xar mi borom bi rey benn bi ay ñaari buur lañ Linguère boo mënta seetaan jazz mbaarab nga fay télé bi maay borom. O Haj Ibrahim mer na na muy waxee rek tombek imam xaali dugg si jàngat situation yi xam ne DG xaram yim ñàkk démb moo tax muy ñànki. Salaamaaleykum Haj Ibrahim DG asalaam asalaam xaali ah Haj Ibrahim sunu borom moo am lépp moo moom lépp bi muy sàkk ay mbindeefam tàgguwul kenn lu mu ci soxla it du tàggu te lu mu def nag moo gën ci jàmm jàmm day nangu ndogal. Léeg-léeg damay gis ñenn ñu dee la xar wala yu ni demee di caalit matu ko ciy boo xamoon li mu lay fànqal. Haj Ibrahim bégal DG muñ na. O gay moolum géej tàmbali na di wàcc. Imaam xaali continue waxtaanam di indi ay laaya sof ci ay hadis ba DG xol ba tooy xep ba rankoñe di wal yëgu ko naka muy fomp rek téléphone am na kar ndawal gornoor ci buntu rajo ba. O Haj Ibrahim ñaari gëtam dajeeg xaram ma. Haj Ibrahim bég daal di bàyyi ko alhamdulilah. O DG ne gornoor yëg na ne beneen xaram bi fa mujj faatu tax ñu delloo koog bi boole koog di ko jaal beneen xaram wi. DG donte ci tiis la nekk bég na ne tabaski rek moo ëlëm bopp ba gaañi wane gannaaw Xaaj Ibrahim bàyyi xarma sujuut di sant borom bi ne xolama tooy. O Xaaj Ibrahim naka muy siggi taximaan ba yenu xarma. O Xaaj Ibrahim till gëla dégg tàlle ko ci taliba di ba caxle ko.
Li ci yéenekaay yi kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu àndi ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum faxe ba rataxal diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire moo tax njiiti jëwrin yi Ousmane Sonko jamono ji ma nga ca réewum Côte d'Ivoire di fa xamal tukkim nemmeeku bu xànd ak liggéey. Le Soleil yéen kaay moo ñu ko xamal. Ba mu heggee nag njiiti réew ma Alassane Ouattara fa koo dalal ñu waxtaan. Yor yor yéen kaay fa koo dëggal ne gën a dëgëral suñ jëflante diggante ñaari réew yi mooy bëgg-bëgg Sonko. Moo tax fa leen a wax ne man faa gëm ne intégration régionale mooy ponk bi ñu mën a jaar ngir ñun réewu Afrique yi ñu moom suñ bopp. Le Soleil yéen kaay na ko faala ci yokkal wàllu kaaraange fexe bañ ànd nekk benn jëflante ci wàllu njënd ak njaay wàllu usines yi fa bëgg ñu gën koo dooleel. Njiitu jëwriñu réewum Côte d'Ivoire Robert Momba fa ko wax na ko Sonko secteur privé bi tamit fa ci suwe rôle bu am solo. Info yéen kaay na kon nag fi mu toon diggante Dakar ak Abidjan bëgg-bëgg ñaari réew yi jaare ko seeni kilifa moo ñu dooleel jëflante bi. Laas yéen kaay ne Sonko kay fa bëgg a tëggaat beneen doxalin bu bees diggante réewum Sénégal ak Côte d'Ivoire. Réew mi yéen kaay na ko visite de travail moom lay amal Abidjan la mu waxtaan nag.
Nag audience ba ko njiiti réew ma Ouattara dalal moom Sonko ma nga ca biir yéen a kaay ba. L'Observateur na ko discours ba mu fa yëkkati moom Sonko ca Abidjan ak audience am ba ak Ouattara fa xam solo lool. Les si ko yéen a kaay na ko faa leen ci yokkal su bàyyee ko Abidjan Côte d'Ivoire moom Ousmane Sonko njiiti jëwri ni fa nar a dem Conakry Guinée, su fa bàyyee koy ma nga jëm Freetown. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne dialogue national ba ginnaaw buñ ko ubbee fi mu toll nii nag liggéey bi gën a am solo fañ koo tàmbali ni ki démb muy commission ya fa ñuy accélérer ña ngay ligganti waxtaanee système politique bi, parti politique yi bëri yee xaalis bi parti politique yi dundee, calendrier électoral beeg ñi ñu dénk ñu war a saytu élection yi lépp fi mu toll ña ngi ca liggéey ba bu baax. Si du Quotidien moo ñu ko xamal. Laas yéen a kaay na ko waaye nag ponk yi nga xam ne moo yëngal dialogue ba mooy financement parti politique yi ak xaalis bu fonds politique bi, cumul wala fonction mandat. Wal fajir yéen a kaay ne lañ ca nar a tënkee nag conclusion dialogue ba ak opposition bi fa mel ni njaw fa cee des aw xambin de. Ibrahima Bakhoum analyste ne man dafaa gis ne yëf yi Pastef moo ci nar a gagné. L'Observateur mel ni ku naan ko dialogue national bii njiit réew mi woote woon fa mel ni APR moo ci gën a perte moom. Ah seen parti ba fi mu toll nii fay waaj a tas bu fekkee tasu sax ba pare. Yaw seetal fa am ay responsable APR yu bëri fa ñoo dem wuy ji dialogue Jomaay ba. Loolu nag fa métti Macky Sall fa leen a mere. Responsable APR yi ya nga xam ne demuñ woon fañ cee mer, ndawu APR ya jege Macky fañ cee mer ba tax démb fañ doon amal ndaje bànqaas bi gën a mag ca APR ñu doon waxtaane li ni mel. Léegi si ko yéen a kaay na waxtaana fa tàng jër ndax fa bëri si ñoom ñoo xam ne fa ñoo wax ne ñi fekki woon Jomaay ca ndaje ma yëpp fañ leen a war a dàq génne leen APR. Coow lu tàng xiiroo ngaay ba mel ni tulleeg màlle règlement de compte waaye ca mujjantel ga fa ñoo mujj juboo teguñ gaa yi ay daan dàquñ leen ci parti bi fañ leen faa bàyyi. Madi Cissé xam-xam màcc ci wàllu koom-koom moom fa wax ne Pape Malick Ndour bu APR ak Bougane Gueye Dany seen contre dialogue bañ doon xamal kàddu yañ fa yëkkati jëmale ko ci wàllu koom-koom fa jàpp na daal ñoom ñaar fa ñoo lajj. In fa yéen a kaay mel ni ku koy dëggal na 65 milliards yi nga xam ne Sénégal fa ko jëlee ci marché UEMOA bi loolu ay investisseurs yu dëkk réewum Côte d'Ivoire ñoo dimbalewaat Sénégal waaye nekkul réewum Côte d'Ivoire ci boppam la déedéet. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne kuréel gi ñuy wax moo Ibrahim di yëngatu ci wàllu yorin wu sell ci gouvernement yi ci réew yi fa ñuy xamal seen ndaje mu mag fii ci Marrakech. Léegi ndaje moom nag xoowuñ ca Macky Sall fañ ko caa sappe na ko xoowuñ la bul ñëw waaye Le Quotidien nee na teroon Macky Sall nee na moom dafay ñëw fa cay bokk neex naqari far force fara force doole mbaam. Léegi ko yéen kaay moom fa xëy xamal jàngat ci mbuq yi métti yi nga xam ne fañ koo mbuqi doomu Sénégal bu ñuy wax Amadou Hott bi doon xëccee ngir jiite BAD ñàkk gim ñàkk nag yéen kaay bi fa wax ne moo tax ñu fa ñoo war a càmbar diplomatie Sénégal fi mu toll ni fa deltu ginnaaw wala lu xew lay xew jamono ji ca teer bu Ndakaaru muy saxaar gu gaaw googu mooy ay gàllankoor ay problème rek. Yaw seetal. Terrain yi bëreetuñu nañ bëree woon moo taxit buuxante ba fa gën a bëri ak yeneen i manquement yoo xam ne enquête yéen a kaay fa ñu koo xamal. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal na major Kandji ma nga gardaaw yi fañ koo teg loxo ca sûreté urbaine. Wala fa jëri yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne état bu Sénégal xam ngeen ne fa xaaye woon xota yi ñuy daw ginnaaw bu minuit passé muy oto yóbbu nit ñi waaye fa mel ni état bi fa teggi tànkam de ci yëf yi maanaam fi mu doon xoto yi fa ñuy daw heure bu leen neex te ngir moytu accident yi moo taxoon nguur ak Macky Sall gi jëloon dogal boobu. Tàggat yaram tey la finale Ligue des champions Europe bu 19h jotee ba tax Record yéen a kaay ne Inter su fekkee fa mbuqi Paris kon bi mooy ñeenteel yoon mu jël Ligue des champions waaye su fekkee Paris moo ko mbuqi su boobaa fay nekk guléet Paris jël ko man de faa yaakaar na Paris moo koy jël de Paris ah faa jàpp na daal mooy mbuqi Inter waaye li ci kanam rawul ay gët yàggatu dara. Yoor yoor yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne mbër yi ci làmb Sénégal gi fi mu toll nii ñu bëri si ñoom ña nga ca MMA ba mooy bëre ak xeexu tubaab yooyu. Yéen a kaay bi ne li ni mel nag njàqare la bëgg andi ci làmb ji maanaam MMA buñ ci waxut mbaa du dem ba rey suñ làmb ji leen daal faa leen koy xamal làmb ji Sénégal mu ëpp xaalis de ay 100 millions 150 millions moom lañ lay fay ci benn combat MMA bële la ñu fay taxu koo bari de te mën nañ la faa dóor nga daanu dee faatu. Direct News yéen kaay moom fa xëy di ñuy fàttali ne Abdoulaye Wade bi fi jiitoon réewum Sénégal anniversaire am bi ñëw na am na fi mu toll ni 99 at, 99 ans yàlla na yàlla xeeb dolli yokkal ko yeneen 99 ans. Source ay yéen kaay moom fa ñoo xamal ne nguur gi ñu ngi nas ay pexe ngir Sénégal 45 départements yi am ay xar dimbale njaboot gi maanaam fexe ba xar bañ a manqué waaye xam ñoo xam ne fa leen koy dimbalee lu toll ci presque 6,000 xar ci 45 départements yi. DER moo dugal loxoom ci poosam maanaam moo fa jaar. Laas yéen a kaay na ko xar yi fa ñoo bëri de waaye client la jaaykat yi gisu. Turbine yéen a kaay na ko dëkk bi fa doxut xaalis fa xamut moo tax borom kër yu bëri fa ñoo jaaxle fi mu toll fan la ñu jëlee xarum tabaski. L'Observateur ne benn soxna moom fañ koo teg loxo fa doon sàcc ay xaru raas yu toll ci 10 millions. Ay kon ndeke jigéen fay sàcc man dafa Foogoon góor rek kay sàcc, waxuma la ak sàcc xar. Turbine yéen kaay moom fa ñoo xamal ne 37 million ci ay xale yu góor yoo xam ne 13 at lañ am ak 15 at ci àdduna bi fi mu toll nii ñoo jëfandikoo cigarette si fa ñuy tux mëq ba saxaar sa wër leen. Waa ma ne 13 at ngay tux cigarette, soo xàndut ak ndimbal ak Yàlla, soo amee 23 at nga tux yàmbaa, soo xamee 33 at nga mëq fóon dorog, 43 at nga naan sàngara. Su ko defee nga jeexal xeetu màndi te gépp. Su boobaa nag même boo jëlu dara, boo génnee ci biti rek naaj bi laal la, fa ngay màndi di bajji bajji, doo xam foo nekk. Su ko defee sa avenir yàqu, boo moytu nag fa ngay jaaree dof ba pare xay xenu la. Bàyyi leen cigarette, baaxut, moom fay joxe feebar fa lay rey.
Mbokk yi, li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi na bàyyi ko si studio Alioune Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm. Fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.